Ak ñi nekk bitim réew. Arab nag dañuy wax ne li kulli maqaamin maqaal, li kulli makaanin maqaal. Moom la wolof firi ne lu def waxu lu ay di njàmbat. Lu def waxu li ay di njàmbat moo di jamono yii ñu nekk dañu toll ci àdduna si yépp jenn waay yëngal ko. Àdduna si yépp jenn waay da koo yëngal. Waa ji ko yëngal ma nga dëkk réewi tugal, ñu ngi koy tuddee Macron. Mu yëkkati kàddu wax ne am réewam maye na ca sañ-sañu ku waay bëgg a ñaawal bu la neexee nga ñaawal ko, ndax ay sañ-sañ la. La ko waral mooy am na ko def ay dessin yoo xam ni niruwul lu jag, ba noppi mu bëgg présenté étudiant yaag ña ko wër ni leen kii mooy Muhammad, nii la meloon, lii mooy doon ay jëfam. Ba étudiant yam doon jàngal am ñu seen xol tàng ba yëcc mujj ñun ñëpp ñoo ko xamandoo. Àdduna nag nit ñi dañ ko bëgg a def benn terrain boo xam ne dañ naan yàlla moomoo ko. Àdduna ñu bëgg ne yàlla moomoo ko, ndax moom bi mu waxee waxam jooju am na benn jullit bu nekk fële ca Turquie te it tolloog moom niveau, ndax président la ni moom, jiite réew mu rëy, réew mu ñuy wax Turquie. Bi mu déggee kàddu yi ba mu njëkkee réactionné daa wax ne ku wér du waxe nii. Waaw, ku wér du waxe nii. Léegi wax jooju moom mu ne ku wér du waxe nii moom naqari na ko, te liñ def yonent bi naqari wu ko. Loolu amul tawazun. Moom nag moo yëkkati kàddoom jëme ko ci ki yàlla tabaaraka wa taala waxoon ne annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Alxuraan di nuy jàng suba ak ngoon di ko jàngale, daara yi ne ci ba demee saaru ñu wax al ahzab, ca la borom bi wax ne annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Ñi nga xam ne gëm nañ yonent bi alayhi salaatu salaam, gëm alxuraan, sañ-sañ yi yonent bi am ci ñoom, ñoom amuñu ko ci seen bopp. Alioune Sall mii toog di waxtaan ak yéen, yonent bi am na ci sama jëmm ji sañ-sañ yoo xam ne waxuma la sama waajur, waaye man ca sama bopp sañ-sañ yooyu awma ko ci. Annabiyu awla bil mu'minina min anfusihim. Moo tax àdduna bu fekkee dañ fay jële justice, bi dañ fay jële justice, kon bu yeboo ñun ñëpp ñu takk suñuy bagage dem cil maxa toog, cil maxa mbaakol toog. Ndax lan? Àdduna daa war a am ñoo xam ne kuy tooñ dañuy jàpp ci seen loxo ne la ah yaa ngi tooñ kat. Ñu ko doon séntu ci droit de l'homme. Bu fekkee ne jullit yi dañ leen jàppe ci droit yooyu ni ci lañ bokk, wala am na ci international, wala ñi mel ni ñoom ñëpp te nekk ci organisme yooyu, ñoom war nañoo teel a wax kii ne ko kàddu gi ngay yëkkati kàddu la gu jëm ci ak mbootaay gu tudd muslimuuna, seen kilifa nga bëgg a def lii. Kon su boobaa sanctionné woon ka defoon yëf ya teg koy daan mbaa yewi ko moo gën a yomb li xew tey. Keroog ba mu ko waxee ba fii nu toog dëkk bu ne bu seen nga génn ci mbedd yi. Mbokk yi, looloo waral Fii ci antenne wala micro Sénégal 7, ngeen nuy ànd ak ñun par vendredi bu jot. Tey bu ñu tokkee ci annabi awla bil mu'minina min anfusihim, yonent bi mu leen ëpp sañ-sañ ci seen bopp. Kooku la Macron wax waxam yooyu ne l'islam dafa nekk ci crise, jullit dañoo nekk ci crise. Moom ginnaaw bokk ci tem noo bàyyi suñu yëf rek, bu nu crise nu xam nañ koy doxale. Nekkuñ ci crise. Kere ba yonent bi ñëwee alayhi salaatu salaam la alxuraan wax ne li tuxrija naasa mina zulumaati ila nuur. Kon génn nañu mina zulumaati, yóbbu nañu ila nuur, amuñu problème. Yaa Macron, amuñu problème. Léegi nag àdduna si yëpp doon génn, nun sunum réew bi muy agsi ci ñun fekk ñu dëgmal gàmmu, te ku ne xam na gàmmu ci Sénégal. Tant boo dem ña ngi cay xamle ak a jàngale annabiyul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tant boo dem ña ngi ko ca jàngale. Nu ne woon kon nun nanu bàyyi ba gàmmu gi weesu, nit ñi ñibbisi, ñu woo leen. Nunu ko sunu sëriñ bi waxe Ahmad Rafaa yi, mooy fan yi wooteel nañu mel na mag mu tudd Maam Sëriñ Tuubaa. Fan yi wocce nañ ca Tiwaawan, fan yi wocce nañ ca Njaasaan ak ca Cene ba, fan yi wocce nañ ca Kawlax, fan yi wocce nañ ci barab sàngam, barab sàngam, ba ci péncum laay mii ci sunu wet. Waaw, ak al usra al umariya bii woote nag, sëriñu ñooñu doon woote moo woote. Sëriñu ñooñu ñu doon woote, ñu doon woote ñooñu seen sëriñ a woote. Seen sëriñ la benn tubaab ne am nañ sañ-sañu képp ku bëgg a dessin, dessin bu la neex tudde ko ko defal. Ñu bëgg a daje ñun ñëpp nag ne ko yaa Macron, noo lànk, yaa Macron, noo lànk. Ñun yonent bi la ñuy faral, moom la ñuy àndal, ndax moom lañu alxuraan joxoñ. Sunu mag ñi ci réew mi ñoom ñëpp moom lañ ñu joxoñ. Nuurun mubiinun atan nuural mubiina li irshaadil ibaadi jamian rabbi yàlla, moo tax mu topp ci ginnaaw. Maa fil bariyati man lam tasqihi karaman min nuurihi rabbana yallahu yallahu, moo tax ñu topp ci ginnaaw. Loolu nag la ñu bëgg wan bu subaa Macron ne ko kii nga laal bëgg duñ ko déglu, noo lànk, moom la ñuy déglu. Bëgg duñ ko topp, noo lànk, duñ dëpp benn yoon mukk. Wan gi nag dañ koy wan nit ñi ci daayir. Ñu bëgg bu subaa 10 heures nun ñëpp incha allah nooy daje ci benn barab ba ñëpp xam ne noo ngi fi. Nu toog ba ñibbi jot nu ñibbi incha allah. Kon loolu lañ bëgg wan ñi nga xam ne ci àdduna si ñëpp, kenn ku ci nekkit def nga sa manifestation, génn ci mbedd yi wax. Tubaab yi nag am na ci ñu tàmbalee xam ne kii di Macron tooj na leen, surtout les Français. Waaw, surtout les Français, tooñ na leen, xam nañ ko. Firnde yaa ngi ci réseau yi, firnde yaa ngi ci internet bi, firnde yaa ngi ci YouTube yi ci lim wax. Benn tubaab nee na ko bu jigéen, boo seetloo ni ñuy lakke sa photo yi, ni ñuy lakke sunu drapeau yi, nit ñuy xoqotale, kenn tegunu ko, yaanu ko teg. Loolu lañ ko wax, kenn tegunu ko, yaanu ko teg. Ñu ne ah, mu ne ñu ne yaa fekk yemb yu ne tekk ci seen lem, nga ruux yemb ya. Bul xam ku ñuy mat, bul xam ku ñuy fet, yemb yu tasaaroo moom sampi xel du la taxaraw. Yaa Macron, yaa Macron. Moo tax mbokk yi àdduna si yépp di ko wan ne Milliards yi nit ak 800 millions ci ginnaaw kii ngay wax lañ topp. Te Macron ba muy falu ci France ge, yaakaaruma ne ñu toll ni ñi gëm yonent bi woteel nañ ko mukk. Ñi gëm yonent bi lu toll noonu nekkul France, waxuma laa ña sañ a wate, waxuma laa ña sañ a wate. Kon alxuraan moo nañu annabiyu awla bil muminina min anfusihim. Ginnaaw moo ñu ëpp sañ-sañ ci suñ jëmm ji nag, daf noo soxla suba. Sallallahu alayhi wa sallam daf noo soxla suba. Wax ji ko Macron wax lañ bëgg a wan ne ko ñun ànduñ ci tey, duñ ci ànd ëllëg, ginnaaw ëllëg waxi noppi. Bu fi fekkoon Alxaaji Abdul Aziz Dabbaax nam ko fekk woon ci Salman Rushdie, ca lool mu bindoon tudde ko ayat cheytaaniya. Kon keroon na maam Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabbaax génne woon, waaw, Cerno Muntaxa génne ko, sëriñ si ñëpp ànd génne ko. Ma ne soo fekkoon ñooñu tam tey ji ba moytu rek nun rek lay demee. Génn rek wan Macron ne ko ki nga tudd nii kilifa la, mun noonu mooy sunu kilifa. Jamono ñooy mooy sunu kilifa. Yaa Macron, annabiyu awla bil muminina min anfusihim. Waaw, moo nu gënal sunu bakkan yi, moo nu gënal sunu bakkan yi. Yaa Macron, yonent bi alayhi salaatu salaam bu toogoon ci barab, nga toog ci barab woonu ak loonu mën a jox, bu nu joxu dara moom la ñu wujj. Waaw, loolu rek lay tekki. Suba lañ la ko bëgg a woon à 10 heures place l'Obélisque incha allah. Ma ne bu fi maam Sëriñ Tuubaa nekkoon tey ak nimmel ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kon di bu subaa Kolobaan amu gan, kon bu subaa Kolobaan amu gan. Ñun na ñëpp sol mbubb mu weex, moom fekkoon na mu sol ko. Musuma gis benn photom wala benn dessin wala benn nataalam bu mu sol lu weex lu wuuteeg xaftaanam bu weex boobu. Kon buy ñëw moom noonu rek lay ñëwee. Loolu nag kon yonent bi moo woote, fu waay mën nekk, lu waay mën a jàpp, lu waay mën di def, ku ne loo naroon na xëy ne yépp fomm, ndax annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim moo woote tey, moo woote tey de. Te yaakaar naa ne boo muy tuut dana am ñu fanaani, ndax jamono ñëwoon na waaye Y'en a marre woote fa, waaye leen góor. Jamono ñëwoon na M23 woote fa, waaye leen góor. Jamono ñëwoon na opposition bi daje woote fa, waaye leen góor. Jamono ñëwoon na syndicaliste yi ñoom Cheikh Diop woote fa, waaye leen góor. Tey nag ki woote mooy sëriñu ñooñu ñëpp ñëpp ñëpp. Kuy wax laa ilaaha illallaah teg ci Muhammad rasulullah, kooku mooy sa kilifa, moo woote bu subaa. Kooku moo woote bu subaa. Yàlla nañu jàmm rekk ji dal, nu fanaan jàmm xëy ca. Waaw, yëkkati na ci nag kàddu gu am solo, mooy monsieur le président de la république. Xam naa conseiller du conseiller président en direct wala di ko conseiller ci ay émission, waaye sañ na ne ko invité nañ la, monsieur le président, invité nañ la suba ca l'Obélisque, ndax sa teewaay ñaari affaire lay def: dindi tuuma, yokki point, dindi tuuma, yokki point. Ma yem foofu nag. No comment, monsieur le président, no comment. Noo ngi la cay woo, koo mën a àndal ngeen ànd ñëw. Ministre yu bees yi ñëw leen. Waaw, ministre yu bees yi ñëw leen, borom pal yu bees yi ñëw leen. Koo ci xam ne buñ jógee ca barab ba Tisbaar jot, booy liqaam da nga tudd turu ki ñu doon wooteel, ñoo ngi lay woo ca barab ba. Koo ci xam ne seen jàkkay koñ buy noddu da nga dégg mu tudd turu ki ñu tooñ, woo nañ la ca barab ba. Képp koo xam ne mas ngaa toog ak sëb sëriñ mu wax ba tudd ki ñu tooñ, woo nañ la ca barab ba. Woote bi woote annabiyul Mustafa nga xam ne awlaa bil mu'mina min anfusihim, moo moom woote bi suba, moo ko moom de. Waaw, loolu la ko Yàlla wax. Waaye Yàlla noon na illa tansuru faqad nasarahu llah. Su ngeen ci jàppatit, man jàppoo naa ci, danaa ci jàppaat. Illa tansuruhu faqad nasarahu llah. Kere ba ko waa Makka bëggee génne Makka, Yàlla ne man danaa la jàppale. Mu dugg ci xunti moom mook moom, mu génn mook moom, mu jaar xaymati Umm Ma'bad mook moom, ba mu ne tëll Makka Madina Munawwara. Naar ba daan ne haa huwa rasul, ñëpp xam. Ñu yëkkatil ko tala al badru alayna min thaniyatil wadaa, wajaba shukru alayna ma daa lillah, ma daa lillahi daa. Ayyuha al mabuuthu fiina, jita bil amri al mutaa, jita sharrafta al madina, marhaban yaa xayra daa. Waaw, sama kàddu gi dafa xaw a màggat léegi, waaye bañ cay tollu te doon jàngale jawre kuta, bu nu mësaan a yëkkati sunu kàddu ba di ko way, meer ya daan jaay gerte caaf, gerte caaf yépp lu ñët sama élèves ñu tabarkal ndax bég ci ñoom. Waaye malheureusement, hali dahru intaar al xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadi yanuubu. Waaw, mbokk yi, sunu borom mu ne yaa ayyuhal lazina amanu uskuru nicmatallahi aleykum. Dama bëgg ngeen fàttaliku xéwal li ma leen di defal. Ndax soldaar mas naa jóge Makka, ay soldaar yu bari